Toujours damay wax ne nañu ñaan jàmm bu baax a baax, ndax Afrique gépp yëngu na ba mu des Sénégal. Afrique gépp yëngu na ba mu des Sénégal. Te it war nañoo sàmm dal gi am Sénégal amoon ak jàmm ji Sénégal amoon, war nañ ko sàmm. Waaye ki ko war a jiite tam mooy président de la République di Macky Sall. Bu ñu sañoon dey, ni mu jote woon réew mi ci ay jafe-jafe ak scandale yu métti ak injustice, ba tax Sénégal yëpp jóg taxaw xeex ba mu jot ci réew mi, 12 bakkan wàccoon ci jamono yooyu la ñu doon xeex muy démocratie. Bu ñu sañoon dana ko sàmmal bu baax a baax a baax ba loolu am bu mu fi amaat. Waaye Yàlla dogal na, xëy na dañ naan ko fal fàtte la la faloon, la lay fole da lay bett. Ku fàtte la nga fal la faloon, la lay fole day bett, da lay bett. Ñu di ko bàyyiloo xel ci réew mii, muy réew moo xam ne nii la fi nekkoon démb moo fi nekk tey, mooy ay bañkat. La fi nekkoon démb mooy nit ñu am dignité, la fi nekkoon nit ñu bañ injustice. Sénégal yàgg ci depuis Cheikh Omar Foutiyou Tall, Cheikh Ahmadul Bamba Khadimou Rassoul, ak ma Alaaji Ablaye Niass, Alaaji Ibrahima Niass, Alaaji Malick Sy, ba ci ñi nga xam ne ñoo doon xeex ci wàllu moom ñu ceddo yeeg muy ay Lat Joor ak ñëpp ñi nga xam ne daan nañ xeex pour bañ ko leen not. Ba tey fa seeni doom ñoo fi nekk, seeni sët ñoo fi nekk. Lañ doon bañ démb ba tey dañ koy bañaat. Luñ nangu lu toon musul nangu kenn ku fi nekk jiite Sénégal. Bi Macky Sall dikkee bëgg koo teg, loolu mënuñ ko, duñu ko mën a nangu. Ndax réew mi 1960 ba léegi ñi ngi am ay président. Fii mu ba mu jotee réew mi 2012 ba léegi, réew mi ci ay tolof tolof la nekk. Dund bu seer, injustice, scandale, scandale sur scandale, jàpp tëj, jàpp exil, ku ko neex mu jàpp, ku ko neex mu tëj. Ne moom bëggul am opposant, te loolu mënul nekk. Lu Yàlla amut, yonent bi amu ko, benn président mësu ko am. Président Macky Sall, yow mënuloo ko am. Muy ñàkk opposant mënul nekk. Jafe-jafe yi nga am, jafe-jafe yi la am nga am ak sénégalais yi, mooy bëgg am, ñàkk am adversaire, ñàkk am opposant moom nga bëgg, te loolu mënul nekk. Jafe-jafe yoo am moo la ko indil, ndax loolu Yàlla sax day woote, waaye teewul mu may nit ñi jàmm, bëgg bëgg dëgg, te teewul nit ñi toujours nit jaar ci weneen yoon. Yàlla may leen fi, bu ko neexoon mu rey doomu aadama yëpp, defu ko. Iblis a ngi nii, lépp lu Yàlla bëgg da koy bañ, te tey bëri na mbooloo lool. Kon nag yow Macky Sall, mënuloo am lu Yàlla amut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi Makka, nekk ci biir bokkam di xeex, ay mbokkam di ko opposé. Kon nag lu Yàlla amut, yonent bi amu ko, kenn mu ko am, yow mënoo ko am. Ba tax na ñuy delloo sa xel ci réew mi, daluk Sénégal, jàmmi Sénégal, dañ la ko dénk ba pare nag di la xool, di xippi suñu bët di la xool. Li may ñaawlu nag di ko métti li mooy ñi nga xam ne jàpp nañ leen, te justice bi, lépp lu Macky Sall def, suñ justice bi ñoo ko defal. Ndax Macky Sall dafa toog fee, ñu am ñu ne république lañ yor, am ay loi, mais justice bi dafa jël république sànni fële, jël loi yi sànni fële, di xool bëgg-bëgg Macky Sall ak lu neex Macky Sall. Te loolu du indi jàmm cim réew. Ndax Yàlla dafa waxoon yonentu Yàlla Daawuda ne ko: yaa Daawuda, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqqi wala tattabi'il hawa, wala tattabi'il hawa. Yow Daawuda, yaay sama ab xalifa ci kaw suuf, na nga àtte nit ñi ci dëgg te bul topp sa bànneex. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak yéen justice bi nga xam ne yéen lañ dénk suñu justice, commencé ci ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, nga xam ne nii jàmmi réew mi ak dalug réew mi ci ñoom la nekk, nañu àtte dëgg te bañ a topp seen bànneex. La Yàlla waxoon yonent Yàlla Daawuda moom laa leen di wax. Waaye bu ngeen toppee Macky Sall mii nga xam ne nguur dong nga ko ñor ak ay privilège ak bañ a am adversaire ak bëgg a def lu ko neex, lu ko neex lay def, dina réduire opposant bi ba duñ doon dara. Ci programme boobu lay dox, te loolu li tax mu dox ko ñun xam nañ ko, waaye loolu duñ ko ko may. Kon yéen ministre de l'intérieur, ministre de la justice, procureur yi, juge yi, na ngeen jël seen xel delloo ne réew mi ak dalam ci seen loxo la nekk. Fépp fu tàkk ci Afrique nag, Réew mu tàkk ci Afrique, président bee ko def, juge yi ñoo ko ci jàppale taal dëkk ba. Ñoo taal Côte d'Ivoire, Conseil constitutionnel ñoo taal Côte d'Ivoire, ñoo taal Guinée Conakry, ñoo taal fépp ci Afrique, ñoo ko taal. Te luñ koy defee mooy dañ koy toppee ci bëgg-bëgg président bi nga xam ne ni moom leen rek ko ñor, muy nguuram, mais développement Sénégal, économie Sénégal taxu koy jóg. Koo xam ne nii ba nga toogee ba léegi yaa ngi wax ndaw ñi dinaa leen wutal liggéey. Chaque année nga ne ndaw ñi dinaa leen wutal liggéey, te ndaw ñooñu ngay jàpp di tëj ci kaso yi, ndaw ñi ngay torturer, ndaw ñi ngay teg injustice, te ñoom seen démocratie la ñuy xeex ak seen développement. Population bu pacifique nga yor, waaye da ngay jaay doole te duñ ko nangu. Jaay doole gi ngay jaay doole population bi moom la ndaw ñi bañ, ndax liggéey bi nga dig ndaw ñi, boo Amadou Sall mii sa doom wutal nga ko liggéey bu yàgg. Sa doom Amadou Sall wutal nga ko liggéey bu yàgg. Mansour Faye doomam ma nga fee ca Ndar, wutal na ko liggéey, jox ko ay milliards. Mais ñun Sénégalais yi nga xam ne ñooy lambda bi, ñoo doon xeex ba nga yot ci réew mi, faale woo ndaw ñooñu, faale woo askan woowu. Di ñaawlu nag ñi nga xam ne jàpp ñi ngi leen tëj ci kaso yi, ñu nekk ay force spéciale, nee nga ñoom ay terroriste lañ, ay jihadiste lañ, ay force spéciale lañ. Te ñi la koy jàllaleel mooy ces presse, yenn ci presse bi nga xam ne nii lépp loo xam ne ni mooy jax-jaxal, mooy yëngu ci réew mi, ñoo koy yëngal di ko defal, te defuñ ko lu dul seeni privilège. Nañuy moytu loolu. Presse, journaliste, liggéeyam mooy fexe ba réew mi am jàmm, réew mi am dal. Mais journaliste nekkul koo xam ne day bind loo xam ne su ko loo wax loo xam ni su ko askan wi déggee day taal, day yëngal xoli askan wi wala muy taal réew mi. Na ngeen di bàyyi xel ci ne Macky Sall lu mu am am responsable ci dëkk bi, am na kilifa diine yi ku mel ne xalifa général yi, Serigne Mbaye, Serigne Mouhamadul Mountakha ak Serigne Mbaye Sy Mansour yi nga xam ne ni lépp seen njaboot la. Yéen presse bi dee leen ci bàyyi xel, bu leen topp Macky Sall ci li mu bëgg, nañ topp bëgg-bëggu Sénégalais yi. Yéen ñi nga xam ne ni yéenay maanaam républicains yi nga xam ne ni yéenay suñu administratif yor réew mi, na ngeen bàyyi seen xel ci ne réew mii da ngeen di war a jël seen responsabilité, ndax seen i doom ak seen i njaboot fi lañ dëkk. Kon nag luy indi jàmm réew mi, maa ngi leen koy dénk yéen ñëpp. Li muy ñaawlu nag mooy ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci kaso yi, tëj leen ci muy 11 nit, naan leen dañoo terroriste, te ñi muñ ko jëmee ca kaw sax. Terroriste boobu ñuy wax, ñi muñ ko jëmee ca kaw, ndax moo terroriste américains yi, surtout occidentaux yi, dañ koo garaawal. Fi ne coow li ci Sénégal rek la ko bëgg a yemale moom Macky Sall, mais ñi mu ko jàllale sax ci kaw ne ay terroriste nga Sénégal, ndax su doon loolu su ko defoon tey, américains yi danañ ko topp ne ko terroriste moom da nga ñu ko leeral. Même français yi, addina bi dañoo ragal terroriste. Même ci ñun askanu Sénégal rek lay ñemee taxaw naan ay terroriste jàpp nañ ay terroriste, te loolu bu ko jëmee ca kaw dana am problème ak occidentaux yi, ndax ñoom terroriste dañ ko ragal. Moom nag moo taxaw di ñaan Yàlla ab ay terroriste am fi, ndax dafa am lu muy ragal. Waaye loolu muy ragal, ñun askan wi jërul muy ragal, ñun askan wi ànd ak moom. Bu mu ragal dara. Nit da ngaa war a gëm sa peuple, respecter sa peuple, indi jàmm sa peuple, fexe ñu développé, fexe seen économie dox. Mais bul di leen indil di leen tiitloo naan ay terroriste ak ay rebelle ak ay force occulte, ànd ak say procureur ñuy taxaw di wax wax joo xam n'importe quoi. Loolu dafa ñaaw. Ñi sant Yàlla, gërëm ñëpp, di wax ne lii ñu ñaawlu daal mooy lii xew ci réew mi, te ñëpp war cee jóg, kenn ku ne jël sa responsabilité. Man Ibrahima Gueye nay leer nag, maa ngi wax rek samay wax, du ma xaar ba taal bi tàkk ba pare may door di wax. Bu taal bi saxar laa naan taal waa ngi saxar, fay leen taal bi, téye leen loxo Macky Sall, ndax xel mi leen dong nga ci nekk. Te loolu moom la ma waxoon laay waxaat, na ko yemale ak laaxi ngénteem. Comme musul laaxi ngénteem, bu mu yaakaar ne dana mos troisième mandat. Ab liir du mos laaxi ngénteem. Président bii fii Sénégal, benn président incha Allah taala du fi am troisième mandat. Na ko yemale ak laaxi ngénteem. Troisième mandat baaxut, du ko am. Luñ mayutoon Ablaye Wade duñ ko ko may. Wasalaamaaleykum.